Ngeen fi féete bu leen ko.
Seen épice Habibi, Touba Techno Plus, Jus naturel Délice d'Eden, Biscuit Dimbaya, Siwal.net, Sunu Inf, Modou Sac, Touba marché Ocass Ri Héro di jaay bépp xeetu sac, ñoo leen gunge ci safaru Baay Seex. Ak cant ñeel na Yàlla miy santaakun, sottal na naa li njiitu kuy cantaakun. Ak cant ñeel na Yàlla miy santaakun, sottal na naa li njiitu kuy cantaakun. Néegu boroom aras ma tër julli juróom, taaru bitee mbaag biir ba moom amul moroom. Baay Seexu fii la julli jee woon aljuma, mbégteem daloo ga feesaloon na pénc ma. Bañ salmalee muy nemmi kuy ziyaara, diyem sëriñ ba tax ñu doon xiyaara. Tànneef ba dem Konaakiri ak Garambasa, moo tee ñu dee ci mband ak mbasa mbasa. Siggal na der bu ñuul, sagal na réew mi, seexal na ñuy seexali seex ci kéew mi. Mooy fekk waa ju ñépp xeeb ci askan, mu fóot ko jox ko ay muriit ak mbootikun. Lu waay di tiitaroo ko dox di bàkku, bu doon mbanak laax Bàmba doon ca bakku. Ba diine ji laaji bakkan moo joxe woon bosam tagantuwul ba daane bépp noon. Tey bu Jolof goree waroon di jaamam, bawal saxoo kañak di taggi maamam. Defar na waa Kajoor ba jàll siini, xamal na njaambur mbooti baaki siini. Defal nu fat xuñoo ngi way di waare, jox nuy lingeer ñuy ceebu tey xawaare. Lu nuy xalaat mu jës bu loola indi, mbindeef mu nuy sonal si réew mu dindi. Bàyyeeku nan fi yow ne yaa di wéeruwaay, jox nan la sun bakkan sëriñ bi def ñu waay. Yaay tab bi nuy duyal bagaani may yi, waay laay li gën ci ngont yeeg ci xëy yi. Yaay tab bi nuy duyal bagaani may yi, waay laay li gën ci ngont yeeg ci xëy yi. Ci nii la bàyyi seex tàggutoog soppeem ya, ngir ñibbi xool gis yóbbu nan dàllam ya. Ku gis mara yu neex a booleeg jasineer, seexay boroom fañ doon jullee démb la réer. Ku gis mara yu neex a booleeg jasineer, seexay boroom fan doon jullee démb la réer. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Fu ngeen fi féete bu leen ko.
Seen épice Habibi, Touba Techno Plus, Jus naturel Délice d'Eden, Biscuit Dimbaya, Siwal.net, Sunu Inf, Modou Sac, Touba marché Ocass Ri Héro di jaay bépp xeetu sac, ñoo leen doon may safaru Baay Seex.